Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi nuy déglu di nu seetaan, sunu image di bàyyi ko fii ci université bu mag bi, ni ñu ko daan faral di waxee, muy Wilane TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, waaye di jaajëfal tamit Wilane TV ak directeur am Serigne Alioune Wilane, di ko ñaanal mu yóbbaale personnelu télé bi ke ca kaw ba ci suuf. Yal na Yàlla dolli leen a taxaw. Saa bu mbir jub see rek wala mu xew, ndeysaan dafay bëgg ñu gindi ci ñinu tane, waaw, ndax noonu rek lañ koy mën a waxe. Ah, lu tuut tuut rek nga gindi ci ñi lay déglu, waaw, ñi lay déglu nga gindi leen ci. Yàlla dogal nag nu jub Ashura, muy tamxarit. Tamxarit nag coow li bari ci lool, waaw. Dafa am ñoo xam ni moom, dafa mel ni weddi moom la ñu gën a sawar. Waaye tamit dafa am mag ñoo xam ni itam bu ñu xësee àddu ci mbir, bala ngay weddi rek da ngay gëstu ba gëstu lu toll noonu, ndax xam naa ni nga tolloo ñoom maqama sax yombul, waaye nga gëstu boog lu sore sori door a weddi. Nangoo naa ci sama kilifa Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, mu ne méccam weddi moo gën a yomb. Nee na méccam weddi moo gën a yomb. Nee na ka dem jënd der, wulli ko, gratter ko, sonn ca ba defar ci dàll, jël dàll wi exposé ko ci tiroiram wala ci taabalam, nga ñëw daal di yëkkati, xool gauche, xool droite, daal ni dafa fii dafa nor. Nee na yaa ko gën a yomb métier, ndax nee na yow sa métier ci benn seconde nga ko def. Nee na métier weddi moo gën a yomb. Tam xarit nag dafa am ñu bari ñu ko jam, wax ni bokkul ci lislaam, bidaa la, aada la. Dem nañu ba ñaawlu ko sax. Waaye nag bu ñuy ñaawlu itam nañu honnête, bañ a ñaawlu boog lépp. Sunu mag ñu baax ñi dañ ci bind, même sunu maam ju baax ji ci Touba, yal na ko Yàlla dolli leer, Xaadimu Rasuul, ci Masalik yaatal na ci lool. Téeréem bi muy wax Masalikul Jinaan yaatal na ci lool ci wàllu tamxarit. Ca bunt bu muy jàngalee mbirum koor, ca la dugalaale mbirum tamxarit. Te boo seetloo fukki yëf yi nga xam ne tudd na ko, wax ni santaane nañu ko, ñu war koy def ci tamxarit, mais fukki yëf yooyu xanaa boog ñi koy araamal wala ñu di ko sikkal, tamxarit lañu ko sikkal, ndax loola laata tamxarit di ñëw la baaxoon pour nga di jullit di ko def. Kon nag loo xam ne ba tamxarit ñëwagul la baaxoon pour jullit def ko, bu tamxarit ñëwee jullit di ko def, xanaa kon boog bés bi mu tombeel moo tax ñu bañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee, ñu nettali événement yi ci amoon yépp, mu di ko woor, surtout woor gi. Sëriñ Tuubaa boo demee ci Masalik tënk na fukki yi nga xam ne santaane nañ ko ci, mu wax ne sawmun, solaatun, sillatun wa xuslu, sadaqatun, taalimu zufrin, kuxlu, iyaadatul maridi, zawru aalimi, wa masxu ra'yi, wa masxu ra'sin lil yatimi salimi, qiraatul ixlaasi alfan taqra, wala boog qiraatul ixlaasi alfan wa sabat, tawsiuna ala al iyaali bi wafat. Dam noonu la ko tënkee ci Masalik, muy fukki mbir yoo xam ni lu ci nekk boo ko seetloo bi tam xarit ñëwagul, tabarakallahu, jekkoon na, rafet na. Nee na ginnaaw bu ñu waajalee ci sellal sa yaram, sellal sa xol, sellal sa yéene, nee na santaane nañ ci ku ci woor. Waaw, koor, kooru ta tawoo ngir jaamoo ko Yàlla, fan lañ ko mën a bonale? Santaane na it ku ci def ay rakaa, ku ci julli. Santaane nañ tamit, nee na ku ci jokk ak mbokk. Jokk mbokk li ci yonent bi wax, dégg nga ko, bi mbokk di ñëw siisu na, fippu na, Jooy na, borom bi ni ko looy jooy? Mu ni ko dama xam ne fa nga ma jëme xamuñu ma, dañ may dagg. Mu ni ko demal, ku la jokk ma jokk ko, ku la dog ma dog ko. Kon jokk mbokk xanaa bokk, xanaa kenn mënul ni bon na. Xuslu sangu, sangu kem ni ñuy sangoo janaba wala ñuy sangoo juma, mu tënk ko ci sawmun salaatun sillatun wa xuslu. Mu ne itam saraxe, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax dafay fay lu bon ni ndox di fayee safara. Ah, nee na taalimu zufrin wala bokk taqlimu zufrin, taqlimu zufrin nee na leewiku, wala fii leewiku lañ koy wax, mooy leel say we. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko santaane ba wax sax ne na ngeen di moytu di dagge seen we, seen bëñ. Wax na ko moom yonent bi nee na na ngeen di moytu di dagge seen we, seen bëñ, parce que dafay jur ñàkk. Ah, xanaa kon léeg ay we boo demee ba ci biir, boo gëstoo ci lu xóotul rek, ci lu xóotul, we yi mën na am ay microbe yu ci nekk. Loolu rek danger la nga di ko dagg ak sa gémmiñ. Mu teg ci koxlu tusngalu. Tusngalu ñu nga xam ne xool nañu matière bi nga xam ne matière bu original bi la, baax na ci bët. Maa ngi dañ ko naan def bu original bi laa wax, waxuma ocre yi nga xam ne jigéen ñi dañ koy jël di ko def maquillage, mais tusngal, jëmmi tusngal ci boppam original bi dafa baax ci bët. Sëriñ bi sax am na yu mu ci wax. Bi ci des mu ni ayaadatul maridi zawru aalimi, seeti ko feebar. Nee na santaane nañ ko ci. Yonent bi nee na bu ngeen seetee ko feebar na ngeen ko ñaanal, te na leen ñaanal te bu leen fa yàgg. Na ngeen ko ñaanal parce que soxla na ñaan ndax jaaxle na. Na leen ñaanal parce que jege na Yàlla, parce que fi mu ne tembe tembe Yàlla rek la gis. Bu leen fa yàgg mooy nit ku wér sax matul, waxtu ma laa ko wéré di, bu leen fa yàgg. Loolu yonent bi santaane na ko avant tam xarit. Ah, mu boole ko ci fukk yi mu wax. Ah, wa masu rasin lil yatimi, raay boppu jirim. Waxuñu nga romb jirim bi yëg jël sa loxo teg ci bopp bi daal di raay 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 daal di ko ne doxal. Raay boppu jirim lim ci jublu mooy nga defal ko, ndax jirim yi ñaare la plupart bu événement yu amee seen xel day dem ci seen wayjur, nga yëkkati dara teg ko ci loxoom loo xam ne nii xëy na dina ko bégloo ba du misère, du xalaat wayjuram yi mu ñàkk. Loolu mooy raay bopp jirim, loolu baaxul. Ah ah, mu ne wa masxu rasin lil yatimi salimi, salimi daf ko mot le woy wi. Ah, mu ne qiraatul ixlaas yi alfan wa sabat, jàng suratul ixlaas 1000. Am na ñuy wax 1111, d'accord, mën na nekk, mais moom li mu bind mooy nga jàng ko 1000, lu ñu saxal la. Tawsiuna alal iyaali bii wafat, suural sa njaboot, sant mooy fukk yi ñu santaane. Suural sa njaboot, suural sa njaboot gi nag la wax, mais waxul nga defee cere. Bu fekkee dañ ni tam xarit événement bu mondial la ci l'islam, mais cere yi ñuy def nii boo génnee Sénégal gi très rarement nga gis ko. Waaw, kon réew yi nga xam ne bëgg nañu koo matale parce que biiru l'islam la, ñëpp ko bokk te xamuñu cere, kon foo leen di tënk cere ji? Sénégal gii la wullee ñaay, ndax Sénégal dañu bëgg teraanga. Événement bu am ndeysaan ñuy góorgóorlu, mbokk mu ñu am ñu bëgg koo tibbal. Yaa ngi dégg? Waaye mag ñi comme dañoo baax nag, boo bëggee tibbal ñëpp da ngay wut loo xam ne lu sakkan la, looy lu mën a sakkan. Cere mën nga cee togg tabaarakallaahu tëbal def dafi fukki teraanga te doo sonn. Waaye bu fekkoonte ni dañu laa forcer forcément ne ay tufe la, ay soos, kooku doo ko mën a matale. Loolu moo tax mag ñi dañoo yeewu, comme bëgg nañu koo yaatal pour ku ñu bëgg a teral teral la, ñu def ko cere. Boo ko defee cere, bool bu ne boo ca sànnee benn morceau, teraanga du tuuti. Waaye suural sa njaboot la wax. Serigne Touba nag wax na ci Masalik, nee na sangu bi ngay sangoo ni ñuy sangu janaba ci tamxarit, nee na boo ca yéenee wér-gu-yaram, jàngoro ju mu fekk ci yow sax Yàlla mën na la suturaal jàngoro ja deñ. Nee na tusngalu bi ngay tusngalu, boo ca yéenee bët yu la jaaxal, moo xam cataracte la, moo xam wànnent la, moo xam jàngoro ju mu mën a doon ci bët, nee na boo ko yéenee gaaral ko Yàlla ci tusngal boobu ngay def, Yàlla mën na laa suturaal mu wér. Nee na suural bi ngay suural sa njaboot, am yéene sa njaboot nga bégal leen, jox leen ñu lekk ba suur, nee na loola mën naa bijji sa wërsëg. Loolu yëpp Serigne Touba détaillé na ko ci. Mag mu toll noonu nag bu xasee wax ci mbir lu toll noonu, mais mbir ma ëpp naa sàggane. Ba pare nag daal di junj ni tamxarit dafa màgg parce que dafa am ay mbir yu am solo yu ci xew.
Événement yoo xam ne dafa tombeek tamxarit. Nee na bokk na ci maam Adama ba mu defee péché ba mu defee, ba mu tooñee boroomam, mooy bàkkaar bi mu def ko boroomam tere woon mu def ko, ba mu ne rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Bisu tamxarit la ko sunu boroom fësal njéggalam googu, njéggal gi mu ko jéggal moom maam Adama. Nee na événement boobu kon événement bu jara bàyyi xel la. Nee na yontu Yàlla Nuux bi ko borom bi yónnee taw xeetam gàntal, te borom bi ni ko defaral benn gaal, dugal ci ñi la gëm, dinaa wàcc ndox mu baree bari, moo ndox mi baawaan, ñi la gëm mucc te ne ca gaal ga, ñi la gëmul lab, gaal ga nekk ci kaw ndox may daw diir bu yàgg a yàgg. Nee nañu keroog bi gaal gi costé ca montagne bi ñuy wax Aljuudi, Serigne Touba nee na loolu bisu tamxarit la tombeel. Kon bis boobu jar naa bàyyi xel. Nee na yontu Yàlla Muusa keroog bi muy traversé géej ga, borom bi tabaraka wa taala digal ko mu jël yetam wa dóor ko ci géej gi mu nekk pont mu traversé. Nee na loolu bisu tamxarit la tombeel. Kon nee na bis boobu jar na bàyyi xel. Nee na itam yonte Yàlla Isa nee na bisu tamxarit la gane àdduna. Xam nga ñoom nag seen wax yi moo ëpp, moom ngay gën a mën a bàyyi xel, parce que ñun ñëpp dañoo basé wu ci ni le 31 le 24 décembre, le 24 décembre la Isa juddu, 31 décembre di ngénteem. Kon loolu ci fête yi ngay gis ñu di ko def, ñu bari loolu lañu wax. Waaye Serigne Touba moom li mu wax fësal ko ci Masalik, nee na bisu tamxarit la Isa Mariam gane àdduna. Nee na yontu Yàlla Yusufa bi ko doomu bàyyi sànnee ca teen ba, ca bënn ga, ca biir teen ba, muy ñaan boroomam, bis ba ko Yàlla dimbalee ba sàmm ya jaar fa wala commerçant ya jaar fa di root ba jukki ko génne ko ci biti, mu di mbuccam génn ca teen ba. Nee na loolu événement boobu bisu tamxarit la tombeel. Nee na bis boobu kon wax dëgg Yàlla jar na bàyyi xel. Nee na itam yontu Yàlla Ibrahim bi ko Namruus nu Kanaan sànnee ca te laxase ca mbaq ga di ko sànni ca sawara wa, sànni ko mu ni dëwu ca biir sawara wa, te Yàlla joxat bi sawara wi ni ko yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, yow sawara wi nekkal di sedd, waaye sedd boo xam ni du sedd buy lore ñeel Ibrahima. Nee na événement boobu bisu tamxarit la tàmbaleel, kon bis boobu jar na bàyyi xel. Nee na yontu Yàlla Idris yëkkati bi ñu ko yëkkati jëmee ko kaw asamaan, mu nekk événement bu am solo bu rëy ci moom. Nee na bisu tamxarit la tombeel. Nee na yontu Yàlla Daawuda, nee na ñu yonent du maasum lay doon, waaye daal am na lu mu séq nag boromam loo xam ni am na ca tiisu xol, bisu tamxarit la ko ca Yàlla defal li mu bëgg. Kon nag yooyu bu fekkee ni mag ñi bind nañ ko, wax nañ ko, wax dëgg Yàlla itam du ñu ko mën a ñàkkal fayda. Kon tabaarakallaahu ziyaari boroom xam-xam wax na ko ci ziyaari boroom xam-xam. Yonent bi nee na nga toog ak boroom xam-xam waxtu, boroom xam-xam nga toog moom waxtu, léeg-léegi mu gën a foor jaamoo Yàlla 70 at. Waaw, wax na ci biir tamit seeti, wax du naa la ko seeti ku feebar, wax na tamit jokk ak mbokk, yooyu yëpp tudd naa la ko. Donc yooyu mu lim yëpp nag tënk ko ci ay bayit ne sawmun salaatun sillatun wa xuslu sadaqatun taqlimu zufrin kuxlu iyaadatul maridi zawrul aalimi wa mashu lil yatimi wa mashu rasi lil yatimi salimi qiraatul ixlaasi alfan wa sabat tawsiuna ala al iyaali bi wafat. Fukk yooyu la wax ni taamu nañu ko ci tamxarit. Kon tabaarakallaahu tamxarit ñaan gi nag moom am na ñaan goo xam ne ñaan gu siiw la, goo xam ni ci guddi gi wala bu bët setee am na ñu ko ciy jàng di barkeelu, te baat yooyu tamit kenn du ko tere jullit. Baat yi ko gën a màgg, baatu xasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir, ni mu foore nga xam ne moom rek doy na tem, mën nañ cee wax ci lu dul jeex ci njariñam. Xasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Ah, Nga baamu ko 70 yoon. Daal di jël beneen texte bi ci des bu gudd bi, def ko juróom-ñaari yoon. Subhaanallahi mil al mizan wa muntaha al ilmi wa mablagh rida wa zinat al arshi, la maljaa wala manja min Allahi ila ilayhi. Subhaanallahi adada alshaf'i wal watri wa adada kalimatillahi tammati kulliha. Asaluka salama bi rahmatika ya arhamar rahimin, wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali azim, wa huwa hasbi wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin xayri xalqihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. La mooy ñaan gi juróom-ñaari yoon. Kon tabarakallahu, mag ñi daan ko def, dajale ci seen njaboot ñi di ko def. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.